Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, asaaba samaha, asaaba siyaada, asaaba alfadilati, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla yéen noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñu ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaju yépp, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal nu Yàlla aar, làq ñu fa yàq yeggul, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu subhaanahu wa taala te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, yàlla na nu ko Yàlla jéggal te sutural ñu àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla booleen ci ay jaamam yi mu gërëm. Yal na Yàlla booleel ci jaamam yi mu mbaa yàllaal. Yal na Yàlla booleel ci jaamam yi nga xamante ne topp leen dara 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 àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla boole ci jaamam yi mu yërëm. Yal na Yàlla boole ci jaamam yi mu jéggal àdduna ak àllaaxira. Yal na Yàlla boole ci jaamam yi nga xamante ne bëgg na leen, sopp leen, ñoŋal leen, beral leen ba boole leen ca siddiqiina ak saabiriina ak saalixiina ya, te ñooñu ulaayka rafiqa, ulaayka an'ama alayhim. Yal na nu Yàlla boole ca jaamam yooyu. Mbokk yi, li ñu fi ñu yemoon ajjuma jëleen nu bàyyi wala jëleen nu génn ci Luqmaanul Hakim, foofu la ñuy teggi sunu baaraam nag te fas yéene wéyal waxtaan wa. Xam ngeen ni Luqmaan rëddaloon na doom ja fukki mbir, daanaka benn bi sunu borom subhaanahu wa taala moo ko waxoon. Ndax dafa woon ni ko: yaa bunayya laa tushrik billahi shay'a inna shirka la zulmun azim. Muy benn, bul bokkale Yàlla mukk yow sama doom, ndax bokkale lu rëy la. Benn, sunu borom ni ko wassayna al insaanu bi waalidayhi xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin. Muy ñaar, maa ngi lay dénk sa ñaari waajur, bu leen beccangal mukk te bu leen ñàkkee teggin, ndax ñoo la ëmb ci coono, wasin la ci coono, nàmpal la ci coono ba ba ngay fer 2 at Yàlla. Kon mun loo fexe fexe ba am fi wala nga mel fi noo xamante ne sa ñaari waajur duñu ko mel. Ñaar, mu ne ko wen jahadaka ala an tushrika bii ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko wa saahibhuma fi dunya maarufa. Bu la say ñaari waajur gaaralee ni la gaa ñu bokkaale Yàlla wala ñu lay wan loo xamante ni du Yàlla wala sa xel tey na ca, nee na bu leen ca topp. Ñëwal ci kuur yi, ñëwal ci gënn yi, sunu maam yi lii, sunu maam yi laa, bisub àllarba, bisub àllarba, joxe lii, génne lii, loo xamante ne teguwul fenn, lu may bëgg a jël leneen gëm loola ko di ca dolli Yàlla, ndax weddi Yàlla sax naqari na, neexul, kenn du ko jiiñ kenn. Waaye léeg-léeg nga gis ay nit ñu gëm benn mbir boo xamante ne nii dañu ko bëgg a jox maanaa moo xamante ne nii Yàlla dong yelloo ñu jox ko moomu le maanaa. Waaw, maam yi lii, maam yi laa, maam yi lii, maam yi laa. Bu doon ne maam yi dañoo fi defar usine, ñun usine bi mu fay, kooku njëriñ la. Wala maam yi dañ fi jàngale xam-xam boo xamante ne xam-xam bu palpable la, du lu ñu dugal ci biir néeg ak di ko jox sët ak di ko jox doom ak koo xamante ni yaa ko jur ak koo xamante ni yarluwaan la. Yooyu xeeti xam-xam du xam-xam yu maandu. Xam-xam bu maandu dëgg, bàyyi ak dooma ci yem, jàmbur ak doxandeema ci yem. Kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, soo ca tolloo dañ lañ ko war a jox. Liy preuve ci loolu mooy l'islam bii nu bokk amul ndey amul baay. Bu fekkonte ne geño rek koy donn wala geño rek koy yor, kon sunu réew mii duñ ci am yenn cër yi bañ den leen di jiiñ pays musulman. Kon xeeti xam-xam mooy yooyu su ñëwee tey ci pénc, sunu borom nee na yow ku dos, yow sama doom, nee na bu ko topp de. Waaw waaw, mukk bu ca bokk. In jaahadaka ala tushrika bi ma laysa laka bihi ilm.
Ñetteel ba moom ñetteel baa ngo ñeenteel bi mu ne ko ya bunayya innaha in taku misqal habatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allahu inna allaha latifun xabirun. Mu ne ko gëmal yàlla, sa wërsëg yàgg gaaw daa ci jot, muy guddi daa ci jot, muy bëccëg daa ci jot. Ndoola mi lu muy bari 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 bari, lu mu lëndëm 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 lëndëm, na la wóor ni yàlla dégg na la, gis na la, te la mu yor nga moom ko daa ci jot. Kenn mënu koo alawtiku, kenn mënu koo këf, kenn mënu koo foqarti, ndax yàlla du gëmm du nelaw, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun. Te it lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi rek, moom lépp mooma. Kon nag na nga gore, na nga gore te muñ te góorgóorlu te xam ni li nga war a jot faw nga jot ci. Ñeent yii fa la yemoon te fukk laa la waxoon. Kon ñu teggi sunu baaraam dugg ci juróomeel bi. Juróomeel bi mu ne ko yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al umur. Sadaqallahu azim. Luqmaanul Hakim daal di wax doom ji ni ko moom fiis, yow sama doom, aqimi salaata, na nga taxawal julli foo toll. Julli ak taxawal julli nag du benn. Wax naa la ni julli mooy waxtu wi jot nga jóg julli. Taxawal julli nag mooy nga jóg dem sa laabu xabas wala laabu xadas, di nga mam sol yu set, jublu xibla, taxaw fu laab, doora nag liqaam, dugal sa yéene, kàbbar, commencé dugg ci julli gi. Yooye nag am njàngate gi ci aqimi salaat, ndax soo bëggee tàqalikoo ñaawteef nee na nga julli. Sooy def lu bon wala ngay xalaat lu bon wala lu bon yomb la te nga bëgg koo bàyyi, nee na sa xol julli. Moo lu tax mu ne sunu borom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day tàqali nit ki ñaawteef ak njomb teef ak lu sharia bañ. Képp koo xamante ne yaa ngi julli, képp koo xam ne yaa ngi julli, fen du la yomb, rambaaj du la yomb, def naa fiq du la yomb, def ak njublang du la yomb, ndax julli day tàqali nit ci loolu. Julli nag ak jullikat du benn. Jullit ak jullikat, jullit piir moom la julli di tere lii, ndax julli sunu borom subhaanahu wa taala maye na lépp ba mu des julli. Fi mu nekk nii tey mboolem juróomi ponk lislaam yépp bu ci nekk mën ngaa am ngànt, ñun la bàyyil ba suba wala ñu la bàyyil ba nga man, ba mu des julli. Fii ne koor, bu wéeru koor teroo, dañuy wax ni li man istaa ilayhi sabila, ku man rek, képp ku ko man rek war na la, ku mesure war na la, ku wér war na la, muqiim war na ko. Waaye bu paasee ñii nag, su fekkente da nga feebar, sunu borom ne la bàyyil ba nga wér. Su fekkee da nga nekk ci tukki te tukki bi ëppul lu mat 3 fan, sunu borom ne la bàyyil ba nga ñibbi. Waaye tasuuma nag fa huwa xayrun lakum, loolu sunu borom wax. Asaka taxaw, ñu ne asaka nag, ñu ni ku ko man, ku ko man mooy ki am alal. Alal ju mel nan? Ku am nisaab. Ñaata fan, ñaata at, ñaata weer? Ku am nisaab lu mat 12 weer, loo toll ci 75 000 francs, déedéet, 375 000 jàpp 800 000 francs, nga denc ko ren ba déwén laaloo ko. Dañu wax ni juróomi dërëm yu nekk, 1000 francs yu nekk nga génne ca juróomi dërëm mu simple. 1000 francs yu nekk nga génne ca juróomi dërëm mu simple. Soo denc 1 million ba 12 weer jot laaloo ko, nga dem génnee ci 25 000 jox ko ñi ko yellool. Soo fekkee denc nga 1 million lu ma 5 weer, soxla ñëw, nga ne ci xafeet 500 000, ñu ne déet waaye ngeen ci xofeet 100 000 francs, mu commencé des 300 000, yaa ngi moom, yaa ngi moom ba mu des 25 000. Asaka waru la, asaka waru la, dëgg fa dencoon, waaye soxla yaa ngi lay dab. Ma ngoog asaka sakat, ñu ni ko na koor, maanaam aj màkka. Aj màkka itam moo képp ku ko man rek, ku ko man physiquement, ku ko man financièrement, ku ko man sécuritément.
Ngeen jëlal ma boobu bu bees a ngooge sécurité ma. Ku am sécurité, yoon wi garanté, yoon wi garanté, amul ay addu kalpe, amul mbënn, jaww ji visibilité bi baax, bu dee ci kaw ngay jaar, fu mu ci mën a doon, mu wóor la ne di nga mën a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, war na la. Jënn waaye am na xaalis, wér na, waaye yoon wi baaxul, wàcc na la. Jënn waaye ngi nii amul xaalis, yoon wi baaxul, wàcc na la. Jënn waaye ngi nii am na xaalis, yoon wi baax na, waaye wérul, wàcc na ko. Xanaa nga wut ku la demal, fekk koo xamante ni ku demoon ba ñëw la, koo xam ne aji na ba pare, nga wone kaay nga dem ajali ma, nga seet li nga xamante ne moom ngay jox ki aj, bu doon yow li ngay yóbbu nga jox ko ko, nga jox ko ko moom. Tabaarakallahu. Ba mu des nag julli. Julli mii nag moom Yàlla leblewu ko, mayewu ko, saraxewu ko, baalewu ko, jéggalewu ko. Ba fii nekk nii, ba keroog ngay tàqali ko sa sago, fii yaa ngi ànd ak sa xel, julli di la war. Ndax bu fekkee mën nga ko taxaw ci julli taxaw, nee na farata la ci nga julli farata. Soo mënul te taxaw, mu wóorante mënoo taxaw, nga toog. Su fekkee mënoo toog, mënoo taxaw, nee na nga tëdd, tëdd njaaxaanaay wala nga tëdd ngegandoo yow sa loxo càmmoñ. Mënoo jaaxaan, mënoo tëdd, dëpp nga man, julleel noonu nga xamante noonu nga dëppoo. Mënoo jublu xibla, mënoo jublu sowu, na nga tëddee fa ay ma fa ay namaatu wala fa sama wajha Allah, fu ngeen fu mën a jub rek jub leen ci kanamu Yàlla. Fii ne ni tisbaar jot na, mënoo ko maa jàpp, mënoo ko maa jut, sunu borom ne dee julli rek, tiimal fi nga nekk. Mën loo tiim, yéeneel tiim mbaa nga yéene laab ci laabug ndox, fa nga toll nga julli. Yaag julli, yaag julli ba nga jullee sa xef yi, say bët di gëmm di xool, di gëmm di xool, di junj mel ni kuy julli. Kon julli fan lay wàcce nit? Sunu borom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Su la mbaax téye moo def lu baax tëla, nee na sa xol di julli rek, léegi nga commencé baax. Kon nag bu kii Luqmaan loolu la wax doom ji, yaa bunayya aqimi salaat, te boo ca paree wa amur bil ma'ruf, na nga digle lu baax. Koo gis du julli, woo ko ni kaay julli. Inna awwala ma yuxaasab bihi al abd yawma al qiyam as-salaa, Isa saluha salaha kull wa isa fasada fasadatil kull. Li ñuy njëkk a comptabiliser ci nit su duggee ci bàmmeel, li ñuy njëkk a vérifier mooy julli. Moo gën julli, julli gi la fi mujj a fekk, julli gi la fi mujj a fekk, moom la ñu njëkk a vérifier, moom lay malaaka yi njëkk a vérifier. Jenn waaye ngi ni génn na àdduna 10 heures ci suba, suñ ko dugalee bàmmeel, li ñu njëkk a xool mooy ndax julli woon na fajar. Doo muusa ka maccat nag ba ñu xool sa tusbaari démb ja te xooluñu ko fajar gi mu leer. Ma ngoog, as-salaatu imaadu diin, as-salaatu miftaaxu kulli shay, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man xadamaha faqad hadama diin. Su yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli mooy ponkil diine islaam. Ku ko taxawal, taxawal nga diine islaam. Ku ko màbb, màbb nga diine islaam. Ku ko respecté di ko def, taxawal nga di islaam, dundal nga lislaam, taxawal nga ponkil islaam. Ku ko bàyyi wala nga sàggane ko, sàggane nga lislaam, sàggane nga lépp Yàlla subhaanahu wa taala. Te li ñu njëkk comptabilisé, wax naa la ko léegi, ci julli mooy ci da jaam bi mooy julli. Lu jar a bàyyi xel. Jenn waaye ngi nii di saraxe, di joxe lekk, di joxe naan, di daw ci nit ñi, defar ay médicament, tabax ay hôpital, nit ñi di ca faju, wut ay ambulance, nit ñi di ca dem, di recruter ay sage-femme ñuy faj nit ñi, te du julli. Sunu borom nee na alkalimu tayyibu yarfa'u amalu saalih. Jëf ju baax, maanaam jëf ju baax, wax ju baax, wax ju rafet, jëf ju rafet kay tungoom.
Wal amalu saalih yarfauhu, alkalimu tayyib yarfau amalu saalih. Mu ngoog, jëf ju rafet moom lu mu rafet rafet rafet, wax ju rafet moom lu mu rafet rafet, bu jëf a koy tungoom, wax jëf a koy tungoom. Nit melul la mu wax, la mu jëf na la mel. Loo baax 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 baax, loo rafet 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 xel, lu sa xel gudd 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 gudd, soo nangul wàcc ci terrain bi def li la Yàlla wax, sunu borom nee na sa liggéey du yéeg, sa jëf du yéeg, sa liggéey du yéeg, sa jëf du yéeg. Kon nag del digle yiw. Ginnaaw ba nga nangoo julli ba pare, soo diglee yiw Yàlla nangu ko, soo génnee sarax Yàlla nangu ko, soo doxeek bokk Yàlla nangu ko, soo defee islaaxu zaatil bayni Yàlla nangu ko, soo demee ci hôpital ya jënd fa ay ordonnance fi sabilillah Yàlla nangul la ko, soo toggee ay ñam yóbbu ko ca prison ba, ca kaso ba, Yàlla nangul la ko, nga jënd ay matelas jox ko ci néew ji doole yi ca fii ca kaso ba, Yàlla nangul la ko. Ndax amalu saalih yarfau amalu saalih. Ma ngoog, bu ngeen jógee ngeen jubantil ma ko. Jëf ju rafet mooy tungoom wax ju rafet. Jëf ju rafet mooy tungoom wax ju rafet. Kon nag nañ bàyyi xel jooju wax. Ba ci des mu ne wanha anil munkar, wanha anil munkar, nga tere lu ñu sib, tere aw ñoombu téef, bàyyi ñaaw téef, tere aw njomb téef te bàyyi ko, digle lu baax te di ko def, tere lu bon te bàyyi ko. Mu ngoog, digle lu baax te di ko def, tere lu baax, tere lu bon te bàyyi ko. Sa dëkkandoo ngi nii amul benn respect ci mbokkum dëkkandoom, àqi dëkkandoom sàmm ko, xanaa bëgg a xool rek moyem, xool am amam, xool moom fa mu toll rek, demal nga laayee ko biir. Ndax àqi dëkkandoo ëllëg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Jibril ma zaala Jibril yuusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Jibril musul deñ di ma sàmmaloo àqi dëkkandoo, moytul sa dëkkandoo yi, sàmmal sa àqi dëkkandoo yi, ba ma defee woon ne dëkkandoo bu génnee àdduna moroomu dëkkandoom da ko war a donn. Kon dëkkandoo am na doole. Nga ci gis koo xam ne nii nag moom sàmmul àqi dëkkandoom ndax moyen ba mu am, sàmmul àqi dëkkandoo ndax ndomba tànk nga mu am, sàmmul àqi dëkkandoom xëy na diplôme ba mu am, mu defee ni nag diplôme ba wala ndomba tànk nga wala oto ba mu yor wala poste ba mu occupé ci réew ma ak melokaan wu mel tax na moom daf war a taxaw teg tànkam yépp ci loosi nit Yàlla yi. Déedéet, laaye ko biir, laaye ko biir, waxal ak moom, xamal ko ni kat damay bañ ëllëg ñu dem ci kanamu Yàlla, Yàlla ne ma lu tax waxoo ma woon nangam, dama la koy wax kat, bàyyil nangam ak nangam. Nit matul. Jigéen a ngi nii jot naa xam ni Yàlla kenn la, am na lu mu gëstu ci diine, am na ñu muy fréquenté ci lislaam, am na luñ koy wax, te jëkkëram daawul yeewu di jàngi wala di julli ji, wala jëkkëram daawul dem ca jàkka ja, wala jëkkëram daawul sàmm ak dëkkandoom, mooy sa jëkkër, yaay jabaram, waxtaan la ak moom, waxtaan la ak moom, dolli ko xel. Waxtaanu boroom kër ak boroom kër guddi lay doon, bët ci bët ngeen xoolante, les yeux dans les yeux. Am na heure boo xamante ni loo ci wax nit mu dégg ko. Man ko nijaay dala bay ngan ko ndey, su ma sañoon nga soppaliw doxalin, ndax mag ba mag mu dal na yow ak aas bii nga am ak njaboot gii ak nangam ak nangam, te jàkka ji du noddu mukk ba ma gis la fa. Fajar kenn mën la tey yeewu dem ci jàkka ji julli ji, dara du xew ci koñ bi ba gis la ci, doo seetu ku wopp, doo dox maslaa. Mu yow nijaay, àdduna mii lu ko fi jar. Loolu ba rafet na trop nit mu wax la ko, waaye yow sa jabar moo gën a jekk ci mu wax la loolu. Jekk na trop itam ci góor muy soññ jabaram Ci jaamu Yàlla, soññ jabaram ci di ko wax mu xam bu baax Yàlla. Ñeenteel bi ci chapitre boobu bokk yi, mu ni ko wasbir ala ma asaabak inna zalika min azmi al umur. Te nag na nga muñ lépp loo dal, na nga supporté, na nga muñ lépp loo dal, na nga ko muñ. Muñ ak ku pexem jeex nag du benn, dañ ci delluwaat ndax bii du fi jeex. Muñ ak ku pexem jeex du benn, muñ ak ñàkk pexe tam du benn. Waaye as-sabru inda sadmatil ula, muñ ca till gu jëkk jël. Waaye ñu jël sa portable wala sa doom génn àddina maar day taali, wala nga yaakaaroon mu yàqu maar day taali, wala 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 yooyu yëpp nga cumuler ko, nga ne cel kenn déggu la, muñ rek ne pat wanaasu ko, nga wanaasu ko. Yàlla ne na boobu laa bëgg. Waaye am naqar, xaabar xaabari, jooy fu ne nga wax fa, taxaw wax, xaas, yéeg, wàcc, gisaanelu, seetlu fu ne nga dem fa, ba mu wóor la ni tey amatoo li nga doon bëgg, nga ne na maa ngi koy bàyyi ak Yàlla. Bàyyi woo ko Yàlla, da nga ñàkk pexe. Kon nag wasbir ala ma asabak, na nga muñ ci lépp loo dal, na nga muñ ci lépp loola dal, lépp loo dal na nga ko muñ, muñ ko te muñ loo ko Yàlla. Xam ne am yàllaay buur, ñàkk yàllaay buur. Ngeen baal ma de, sunu borom subhanahu wa taala bu amee lu muy tële, ndegam am na lu muy tële laa wax, c'est dit bien. Su Yàlla amee lu muy tële, ab xarit la gën a tële, ab xarit la gën a tële de. Yàlla boo ko soppee rek mu nattu la, Yàlla ku ko sopp mu nattu la. Afa xasibtum, alquran laa lay wax, an taqulu amanna wa hum la yuftanun. Yaakaar ngeen da ngeen yaakaar ngeen ni da ngeen naan gëm naa Yàlla rek, gëm naa Yàlla rek, te duñ leen nattu ba xam natt wax ngëm gi dëgg la am déet. Ah kañ Yàlla daf lay nattu moom, ku ko sopp rek mu nattu la, ku ko sopp rek mu nattu la. Mu ne ko doom, mu ni ko naam, wala mu ne ko labbayka, mu ne ko wala tusair xaddaka linnaasi wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kullu muxtaalin faxuur. Luqmaan ni ko doom, wala tusair xaddaka linnaasi, bul dëngal sab lex rek ci nit ñi, dëngal sab lex ci nit ñi. Ñaari sens nag mën nga ko gée dégge. Dëngal sab lex ci nit ñi mooy koo xamante ne nii tàllal loxo rek la fi nekke, tàllal loxo rek, lu ñu ko moyul amu ko, bëgg a jël rek ñaan ak laaj ci sa digganteeg say nawle, doo wut dara, doo jéem dara, bu nit day jàng doo jàng, bu nit day wut métier doo wutu métier, nga fas yéene bàyyi ba nit am taraangaam rek nga fas yéene koo maxar yëpp pour la mu la cay jox. Luqmaan néew na ko doom, na nga moytu loolu. Asgor day moytu ndiku ay moromam yépp ka, asgor day moytu ndiku ay moromam xeeb ka. Moo tax boo nekkee ndaw, bu say nawle dee fàggu, da ngay góorgóorlu fàggu. Soo nekkee ci école bi di jàng, góorgóorlu am jom, bañ a nekk élève boo xamante ne da ngay gunge rek say moroom, jombal loolu. Ndax képp ku la naw ci bi ngeen di gone, su ngeen màggee mu gën laa naw, waaye képp ku la yeb bi nga nekkee gone, bu ngeen màggee mu xeeb la. Nekk say biiri naw la nag, yaa xam jigéen nga, yaa xam góor nga, ngi ñëpp di jàng, sa baay daj lu nekk wala sa yaay daj lu nekk pour nga jàng, jaay lamam, jaay takkaayam, jaay léppam, jàpp ne sama doom ji mi ngi jàng. Nga nekk fa nekk comédien wu école bi, fas yéene woo jàng, fas yéene wuloo def dara, doo rendre service say waa say parents ci benn côté, ba xëy tàddeel sa bopp, école bi raw la, sëyeetoo ndegam jigéen nga, jàngeetoo meneen métier ndegam jigéen nga, amatuloo beneen jëmtuwaay, jàng nañu, école bi baaxul, école bi soxla atula, ñu delloo la say bokk. Léegi nag looy mujj def? Kenn du xam loo mujj def. Di nga dugg ci lu nekk, di nga dugg ci lu nekk, di nga dem jéem a fecci, mbaa nga dem dugg ci école théâtrale yi, wala nga dem di làmbaatu loo xamante nii pour mën nga am turu di mëbale ci bëti nit ñi ni yaa ngi def dara, fekk defoo dara. Ndax kuy sàqami te yeyoo dara, sa bopp képp ngay nax. Te carrière kenn du ko am ñaari yoon.
Carrière benn yoon la ñu koy am. Ak ndaw kenn du ko am ñaari yoon, benn yoon nga koy am. Soo nekkee ndaw tollu ci jàng, góorgóorlul, ndax bis bu la xasa raw rek boobu bis wéy na. Youssou Ndour a ko way, bis bu la xasa raw boobu la bis wéy na, te beneen bii ñëw xam loolu lu mu làmbool. Àdduna am njuuy la, kon préparé wul te góorgóorlu bu baax. Bu ne naan góorgóorlul jàngal, da nga ki la koy wax moo la ko dala bëgg, mooy sa mbokk. Waaye toog di nax say waajur, bu dee xale bu góor la ngay tux di dem foo xamante waroo faa dem, wala nga dem bu ne yaa ngi jàng nga dem làqatu ci, nekk ci sa bopp, ànd ak ay groupe yoo xamante ni sa yaay yëgul, sa papa yëgul, nga defee ni ñoom ngay nax, fekk sa bopp ngay nax. Ëllëg di nga màtt sa baaram wiccax, di nga màtt sa baaram wiccax ko. Ndax lan? Nax yi ngay nax say waajur ak gëmloo bi nga leen di gëmloo ni yaa ngi jàngatu, yàlla xam na ne jàngoo, defoo ko kenn, sa bopp rek nga ko def. Ëllëg di nga gis say moroom yi nga doon nekkal ci école bi, ñu góorgóorlu woon te doon muñ, di góorgóorlu di jàng, mu metti lool, nga soxla njëgu pantalon doo ko am, soxla sax ab sip boo war a sol bu dee jigéen nga doo ko am, di abalante tubéy, di abalante ay simis, di bokk li ngeen di am, mu metti lool, ngeen di góorgóorlu. Mais loolu laps temps la rek. Yow nag nga di tux, wala yow ngay gens, wala ngay di wane ni mën naa am xaalis ci beneen façon. Xam nga luy problème bi? Bis gu mujj gi ñëw, mujj gi mooy seen problème. Ngeen ne ba doon ba war a toll ci samp kër, foofu sax sori na. Bu ñu war a demee ba war a désigner ñi war a jiite réew mi, wala ñu war a désigner poste yi, kan ak kan lañ ciy woo. Xanaa xam ne fa saa wu remaniement amee wala ñuy tànn ay poste directeur yeeg préfet yeeg nangam ak nangam nag, am na ñoo xam ne xalaatuñu sax ñu woo leen. Sama classe gi fu ñu la jëmee bokk ci ñiy décider bu ñu dee jël ay décision ci réew mi, gone gone war ngaa def sa bopp ci loolu. Bokk ci ñi nga xamante ne bu ñu dee jël décision ci réew ñu xalaat la, gone gone war ngaa xalaat loolu. Man de bu démb doon tey danaa góorgóorlu, boole njàng yépp gën a góorgóorlu. Sama baay soññ na ma ba tàyyi li mu daj ci ma jàng, ah lii jàngal, noonu la ma daan wax, Aliyu ndeysaan jàngal. Ay waaye bu démb doon tey, bu démb doon tey dinaa gën a jàng. Waaye waa rek yoo xam ne waa rek buñ demee rek mel na dañ maa roof, kenn du xam lan la, nelaw tappale ana mu tey. Kon nag góorgóorlu leen. Laa tamshi fil ardi mara waa déedéet, wala tusaayir xaddaka linnaasi. Waaw, yóbbaale ma rek, parti yóbbaale ma baaxul de. Xaaraan àbb say moroom, loolu li koy waral mooy ñàkk a bëgg a fàggul sa bopp dara. Nit ki da ngay am jom, nit ki da ngay am loo jomb, nit ki da ngay am ambition, am loo bëgg, am sa programme teg ko, di défendre say idée, bëgg a arriver comme ñépp. Waaw, wala tusaayir xaddaka linnaasi. Ndeysaan xale boobu ñuy wax Bougane Gueye Dany, dama mus a waxtaan ak Iran Ndaw, muy may nettali ni Bougane ci boppam li tax mu gën koo naw mooy jom. Nee dafa mës a waxtaan ak moom, ne Bougane ni ko boo dee Amérique, gardien boo gis ci taatu immeuble muy garde, ambition ak yéene mooy am immeuble bu mel ne bii muy garde, amuñ ku koy gardeel. Ma ni ko waaw, mu ni mais nag bu dee fii ñun ci Afrique, rawatina Sénégal, koo gis muy garde ak di ubbil patron oto ak di ko raxasal oto, ma ngay wut suufar sunguf wala ñaan gu tax mu sax ca liggéey booba. Kon ana ambition? Boroom bitigu mbagg boo gis magasin la war a bëgg, ndongo daara loo gis ab sëriñ la bëgg a doon, apprenti boo gis ab chauffeur la bëgg a doon, ci li war a nekk. Waaye fas yéene nekk di subordonné wu, di subordonné wu ba nga xëy màggat, sa doom ñëw toog sa fa nga toogoon di subordonné wu. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ba ci bëkk néeg yi nga xamante sax dañu koy def, nañu wax ko te laal doom, mais bëkk néeg du métier.
Bëkk néeg ci boppam moo dul métier. Taxaw rek ci buntu néegu sëñ bi rek, bu ñu waree yónni yónni la, loolu la nga ne nga alawtiku ba nga xëy dee fa, sa doom bëgg a toog foofu ba kañ? Te nag xam-xam baax na, waaye xàmmee ko gën. Waxuñu dara nag pour jéem a contre lenn, waaye nag dama bëgg xam ni bu fekkee ni yow da nga ni da nga bëgg a doon ab bëkk néeg ba xëy dee, te bëkk néeg bu fekkee yow ka ngay bëkk néegu du la tudde doom, du la may jabar, te bu sañoon ni mu la gëne la doomam di la gëne, te nga gis yow moom fa ko ay waajuram jaarale ba mu xëy nekk sa kilifa, yow xëy na lajj nga ba xëy mënoo loolu, nga xëy gis loolu, nga bëgg itam bàyyi sa doom fii nga toog nii di ko initier pour ëllëg yow mu ko ne ci loolu ba kañ? Ba kañ? Nit da ngay am ambition. Borom bitigu mbagg boo gis magasin la soxla. Yàlla da bëgg-bëgg doomu aadama, te lenn li jom a koy maye, lenn li ngor a koy maye, ak ambition ak fit moo koy maye. Yàlla ko dewul dara ni lii ñii ko moom, lii ñee duñu ko moom. Ku sonn rek yàlla jox la. Ku sonn rek, ku ñaq rek yàlla jox la. Ku góorgóor rek yàlla jox la. Président Macky Sall du ma deñ mukk di wax keroog palmarès bi mu koy nettali, bi muy nettali palmarès am di ko nettali, wax dëgg yàlla mbokk yi, ndax lu baax des koy jël di ko wax te ñu bañ ko jël ci aspect politique. Bi mu nee man ci famille bi ma juddoo, famille bu modeste la woon, yorewuñu woon yenn moyens yi, mais teewul woon man ma am ambition, am ambition. Moo ko may diplôme, moo ko may diplôme yi mu am ak fi mu jaar, te bañ a xool ni sama baay amul wala sama yaay amul, kon man dama war a continuer rek di ndóol. Ba kañ? Sa ñàkkuk baay googu yaa ko yóbbee, ndax yaatee sa papa am ay étage, yaatee sa papa am ay kii. Kon comme yaatee mu am ay étage, yaatee mu àgg fenn fi ngir yàlla di la dundal, di dundal sa wayjur wu jigéen ak ku ci wërsëgam mbokk talul dërëm, góor góorlul ba boo tolloo fi nga ne ko papa jërëjëf, noppalul nag, wala papa jàppal ci lii, wala saayida xaddaka li naasi. Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Gis nga doon famille bi doon kaw kaw teewul am loo bëgg. Yàgg na ci ginnaaw tuuti bi ñu xool suñu mbokki bawol bawol yi, suñu mbokki saalum saalum yi, suñu mbokki jolof jolof yi daan jóge ci àll ba daan ñëw fii, ñi ci ëpp ay xotti bite lañ daan for, ay saaku di jaay, bëggaluñu kenn dërëm, waaye booba xam nañ ni ndakaaru feesagul te ndakaaru ñépp a ko bokk. Doonal doomi damel, doonal doomi buur, seul travail qui paye. Tey xoolal immeuble fi gën a fort, man naa la ne bawol bawol yee ko moom. Bawol bawol yi foo dem, industrie yi, investissement yi lu bare bari boo koy xool, nañuy foogoon ni ku jàngulu tubaab ab seer nga war a doon, bokkoo jojj nga, dañ la war di kii nangam nangam. Ñoom ñu jàpp ni juddu ci plateau bi wala juddu clinique nangam nangam moo tax ngay raw sa maas. Mbir mi eggul foofu. Juddoo clinique ak juddoo ca ngeeree benn la, benn la. Juddoo ca ngeeree te mucc, góor-góorlu rek am solo. Tey yaakaar naa ne bu ñu xoolee secteur informel, li ñu dugal ci réew mi ci wàllu développement, mën naa la ne am na diplôme yu bari yoo xamante ne defuñu ko fi. Waaw, kon nag réew moom nag wu loof la rek, ñii dañuy jàpp fii, ñi jàpp fii, mais bu fekkente ni tabarka moom daal mu ngoog, mu ngoog, kon yi fi a ngoog, kon wala tusayir xaddaka linnaasi. Amal jom, amal jom, moyto laaj. Gis nga tàllal loxo as gor da ko war a moytu. May ma, may ma, may ma, may ma oto yii, wallahi taraangay doomu aadama la. Kër yii taraangay doomu aadama la. Bato yeeg avion yi taraangay doomu aadama la. Su yàlla dimbalee nag ba nga bokk ci doomu aadama yaay yi, kon nag góorgóorlul, góorgóorlul. Am na ay nit ñu am jom yoo xam ne seen yaay dañoo jaay seeni takkaay, tayle seeni terrain, wutal leen billet, daggal leen ñu dem Amérique, ñi dem Allemagne, ñi dem fu nekk di fa daane doole. Tey ana ñu tey? Ba ñu xoolee xam ni seen yaay leen defal lii wala seen baay leen defal lii, yóbbu leen ñu dem jàngi métier wala yóbbu leen ñu dem defi teranga. Ba ñu demee ba yàlla ubbi leen bunt, tey réew mi boo xool investissement yi nga gis, chantier yi, réew mi boo ciy dugg di xool ñu naan la réew mi réewum pauvre, doo ko sax gëm.
Te lu ko waral? Jom rek. Kon nag yow mii di door a tàmbali, góor-góorlu te xam ni étage yii li ko fi indi du toog rek ngàbbu kurus di ngaram ngaram yi jëmale bu kenn xamul. Liggéey moo ko fi indi, kabadin kabadin moo ko fi indi. Kon benn sens baa ngi noonu ci gàttal rek. Beneen sens bi, wala tusaa'ir xaddaka li naasi, mooy bul du mooy nit ñi, du mooy nit ñi. Maanaam soo amee teraanga bul wan ñëpp gannaaw, del dimbalee, del solidarité, del participer ci askan wi, del joxe sa àq ak sa wàll ci ñi nga xamante ni seen wërsëg ngi ci sa loxo. Bul du moyu lu ñu la wax rek nga gàntu, lu yoruma nangam, fu may jëlee nangam, ànd ak nit ñi di jooy, fu may jëlee nangam, aw ma lii, aw ma laa. Xool rek yow li nga ñàkk te doo xool li nga am. Loolu tam yàlla bëgg ko. Asgor day sant yàlla. Yàlla bëgg na trop kuy sant, yàlla bëgg na lool kuy sant. Sant am na solo de. Ndeysaan sunu sëriñ ba, sunu xarit ba, sunu soppi ba, Cheikh Béthio Thioune, moom daa ñëw rek jël cant moom. Waaw, moomale ko boppam. Waaw, jël cant rek nag daal di koy moomale boppam, sant rek. Waaw, la in shakartum la azidannakum, sant yàlla dolli la. Yàlla nee na bu ngeen sant rek ma dolli leen. Kon na neen ko sant. Ku yor junni bu mu ñee mukk borom 500 000, ndax junni junnee neex yàlla tey, mais ëllëg yàlla million mën na koo neex. Kon santal yàlla tey dimbalee. Wala saay xaddaka, seetal say bokk, seetal say bokk, seetal say jigéen, seetal ñi nga xamante ne nii say jarbaat lañu, seetal ñi nga xam ne say dëkkandoo lañu te yàgg. Loo ci mën nga leen di dimbali, di bokk ak ñoom ci li nga yor, di leen di musle tey muslu. Loolu dana am solo. Waaye yor fàtte say bokk, fàtte say jigéen, fàtte say jorbaat, ñu dégg sa mbaax feneen, di la tagg feneen, di la way feneen, nga dumooy say bokk, loolu erreur gënu ko rëy, erreur gënu ko rëy. Bul fàtte mukk say bokk. Mbokk lu am solo la mbokk yi. Dina leen nettali benn anecdote ci wàllu rek fàtte sa bokk ni mu bone. Dafa am genn góor gu baax, góor gu bari xam-xam, góor gu maandu, góor gu jub, ñépp naw ko, ñépp fonk ko. Nga xam ne dëkk bi képp ku am looy dénkaane moom nga koy dénk, ku am looy wax ci secret moom nga koy waxanteel. Mu nekk góor gu am personnalité posée, góor gu baax a baax vraiment. Xanaa ko ne kon ci wàllu bët yi nit ñi ñee nañ ko, wala boog nit ñi naw nañ ko. Waaye mu am benn xale bu góor bu dëkk ci koñ bi, damay jox misaal rek, tukki woon ba ñibbisi, yor 6 million, ñëw ci nijaay ji ne ko dama bëggoon takk soxna te sa doom ji laa bëggoon takk. Nijaay ni ko ah, weeru baraxlu yu ñu toll day jëm ci koor gi, dañ ci daan bañ a takk jabar. Loolu nag mbokk yi araamul ci sharia, baraxlu koor araamul ñu mayee ci soxna. Mag ñi ñoo mën a jàngale ba nga xam ne bu ñu tolloo foofu dañ naan la bul takk soxna, ndax sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor peine bi dafa lourde, dafa diis. Weer woor ñaari weer la, wala nga lekkal 60 miskin, mbaa nga goreel jaam. Mag ñi nag li la dawal loolu ni la kon baraxlu wi dugg na ñu bañ la cee may jabar, koor gi dugg na ñu bañ la cee may jabar, ba kori ga ñu doon laa takkal ngir sàmmal la loolu. Looloo fi indi loolu. Mag ñi dañu pédagogue, dañu pédagogue. Mu ni ko demal nga dénk xaalis bi sa nijaay diw. Nijaay diw day maandu na, nit ñi naw nañ ko, fonk nañu ko, demal nga jox ko ko. Mu ñëw nag, diw moom mën a doon wax, mu ñëw ni ko sama nijaay nee na ma dénk la xaalis bi ba ñu war ak jàmm. Ni ko tegal foofu, te 6 million la ci ay papara. Mu teg fa xaalis ba, ah, dem seen kër toog ñuy attaaye, nes tuuti ñu dégg ay yuuxu ca kër ga. Yuuxu yuuxu, ñu ni góor gi wàcc na liggéey, góor gi moo faatu. Mun leen gën góor, ñu ni ko góor gi nga xamante ne moom la ñëpp dégg seen xaalis. Mu ne góor gi léegi laa fa jóge ci suba, man dénk naa ko sama xaalis. Ñu ne ah, góor gi de moo wàccul liggéey. Xale ba daw ñi kër gi fees dell. Coow li muy bari bari nag, moom xaalisam rek lay xool. Ku dugg ci nii mu xool, Ku génn mu xool, léeg-léeg mu ne yunn ci biir néeg bi génn, mais mënta wax dara ndax booba nit ñi jaxasoo nañ. Ñu sang góor gi, sang ko, jébbal ko boromam, ñëw ci ëtt bi di waxtaan. Mu wax ko taaw bi ñu ko man day góor gi dénkoon naa ko xaalis. Mu ne ko kañ? Mu ne ko démb ca ngoon. Mu ne ko sama papa de sàgganul, lu ko nit musa dénk de dana ko bind. Bu fekkee bind na ko dem sa xaalis a ngi fi moom, bu ko bindu nag xaw ma ci dara. Mu ne ko démb laa ko jox. Ñu xool carnet bi, xool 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 xool, gisuñu turu waa ji. Mu dem ci nijaayam ne ko musiba am na de, sama xaalis ba day nar naa réer, waaye nag ndax doom taaw góor gi bindu ko fenn te gisuma xaalis bi. Mu ne ko nag da ngay dem nga seeti imaam diw, boroom xam-xam la, demal nga wax ko ko. Mu dem seeti beneen imaam, ñu wax ko imaam bi, imaam bi ni ko léegi nag da ngay dugg oto nga dem ba place sàngam, ruu yi génn àdduna yépp te yàlla yërëm leen, ñu nga fa ca biir kaaba gi. Misaal lay joxe. Mu ñëw def li ñu ko waxoon, woo góor gi, woote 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 woote, àll ni seen ndaw. Mu fanaane fa woote ba bët set, kenn wuyu ko. Mu ñëw waxaat ko góor gi, nga woote naa waaye kenn wuyu ma. Mu ne kon nag génnal dëkk bi nga dem ba place sàngam, ruux yi yàlla di mbugal yépp ñu ngi foofu. Boo demee nga woo ko, laaj ko sa xaaj bi fu mu ne. Mu daay xëy fajar, mu wuti fi ñu ko tegtal, dem ba fi nga xam ne fa lañu jàpp ne fa la ruux yi yàlla di duma, fa la ñu nekk. Mu yegg daal ni ko diw, mu ne ko un ca biir yëf ya, ca biir bugal ma. Mu ne ko un. Xale bi ne ko man de góor gi baal ma àq, bala ma lay laaj sax li ma fi tax a ñëw mooy yow yaakaar ji nit ñi am ci yow ak fi la nit ñi teg ak ni nu la yaakaare, ñëpp yaakaar ni dangaa jub, dangaa baax ba yaa nga àjjana, looy wut fii ci borom ruu yu texee di yii? Mu ne ko doom, ndokk bala fi yàlla indee, ba ñu ma dencee ba léegi ñu ngi may mbugal, dóor nañ ma ba ma mel ni martu tat lu ne daj naa ko, te dara yóbbewuma ko lu dul sama mbokk, sama benn jigéen bu ma bokkal baay bu dëkk ca dëkk sàngam. Njaboot jàpp ma, njaboot jàpp ko, mënuma ko seeti, mënatuma ko seeti, àq googu dox ci sama diggante ak moom. Ma amoon teraanga, nit ñi di ma ko ñee, mu dégg ko, mënuma koo gis, mënul ñëw, te it mënuma woon déplacer dem seeti ko. Àq googu daal lañ may corriger nii. Sonn na lool. Ma bëgg nga dem ci sama taaw diw ni ko na jël ci sama alal som sàngam, ñu dem ba ca dëkk ba mu baal ma àq, ndax su ma baalul àq du ma jóge fii. Yow nag sa xaalis bi wax nga dëgg, bi nga ma ko dénkee jotuma ko woon bind ndax dama sibur woon, sonn lool, xam naa lii la yàlla na moon ci man. Mi ngi may yëkkati, ma nga ci matelas bi pajaas, xam nga yéen ñi nekk ci àll bi xam nga luy pajaas, mooy matelas ñax yooyu. Mu ni falaa dama xotti pajaas bi, dugal xaalis bi ci biir pajaas bi, kenn gisu ko, man rek maa ko gis. Soo demee ngeen génn xaalis bi, sa xaalis nga foofu, dimbali ma doom, dawal. Góor ga ñibbisi, dem ci nijaay ji wax ko ko, ñu dem ca imaam ba, ñu ñëw ci taaw bi, nettali ko mbir yépp. Taaw bi dem xotti pajaas bi, génne xaalis bi, ñu wàññi ko muy moom, mu noyyiwaat. Ñu jël ci alal góor gi dem ca jigéenam ba nekk ca dëkk sàngam, ni ko suma papa dina nga baal ko àq. Mun waaye ay doom bu leen ma kokkali, waaye sama càmmiñ la nga xam doy lu ma ca moom, mu dem bàyyi ma fi, ma di ko jooy ba léegi noppee guma ngeen ni ma dugal ci ay wax ji, waaye doom bàyyi leen ma. Ñu ne ko déedéet, nettali ko affaire bi nag ni mu demee. Mun leen sama càmmiñ la yóbbante ci man. Ñu ne ko wallaay moo ñu yóbbante ci yow. Mun leen man kay baal naa ko ci xol bu sedd guyu, baal naa ko, topp ma ko dara. Ñu door a ñibbisiwaat ca guddi ga, ñu dem nag fa leen góor ga waxoon leen bu ngeen demee ci ruux yi yàlla yërëm di ngeen fa fekk ruux go. Ñu ñëwaat daal ni ko diw, mu ne la bayka wa saadayk, jërë ngeen jëf, wuy naa leen te yàlla ngeen texe. Man de ba ngeen demee ci sama jigéen ba mu mënee jéggal naa la, baal naa la, ca lañ ma sang ci salsabil indi ma, maa ngi sant yàlla bu baax, maa ngi ci àjjana ji. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Oustaz Alioune Sall ngi nii taxaw, incha allah fas yéene ñëw ci tafsir bi, macha allah. Yal na yàlla ubbi ay mbiram, ubbi suñuy mbir, ubbi mbooram yi fii. Jërë ngeen jëf, maa ngi gërëm waa Taset, sama bokki bopp, sama dëkku bopp, waa Taset, waa Noto, waa Got, waa Kër Mëngaari, waa Kër Damboor, waa ñëpp maa ngi leen di nuyu, surtout nag Gortel Sène ak sëñ Ablaye Diaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm. Di nuyu sama waa kër nag, sama njabooti bopp, waa Dalifort, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Ndam rek ca kaw ca kanam. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi, Assane Thioune ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.